Jërë ngeen jëf. Ubbi yëglekaay gi di Likzo TV, li gën a fës ci bopp xibaar yi mooy kii nga xamante ne bi moo di Nabou Dash. Moom ginnaaw ba bi mu tasee matul sax 3 mois, moom kat nee nañ amaat na jëkkër. Ginnaaw ba bi loolu jàllee nag, kii nga xamante ne bi mooy sama waa jooju di Jimbori, moom génn def na ci ay révélation yi doy waar. Gars yi, ñu dem déglu.
Gis ngeen Nabou Dash mii, Nabou Dash, ah, gis ngeen Nabou Dash mii. Xoola, képp ko xam ne nii dem nga ci xew Nabou Dash bi te waxoo lii may wax, naa fex bu mag nga. Man maa la ko wax, man maa la ko wax. Gis nga jumaa yi, lii di jumaa ci Sénégal, lii di jàkka ci Sénégal, lii di jumaa ci àdduna bi, lii di jàkka ci àdduna bi. Xoola, ñoom sax jooy nañ Nabou Dash jaabante bi muy jaabante loo paay ci seen biir. Yaa ngi dégg? Képp ku dem dend ak moom, waxoo ko ni Nabou Dash sëy bii boo demee nga toog fa, bàyyi góor ñi ngay def comme meuble. Xoola, naa fex nga. Man maa la ko wax, man Jimbori, man maa la ko wax, man Jimbori, parce que gis nga lii, képp ko xam ne nii da nga koy def, yaa ngi dégg, xoola, yow dimbale woo lislaam. Yàlla wax na ko ne bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy passé bu dem mënta am. Mais munoo jàpp góor ñi def leen pasara paset, tey nga bakki, suba nga dem kee. Xoola, bu yàggee takk la du ndam laa wax, takk la du ndam. Jigéen boo demee ba takk la du ndam, xoola, ku la takk nan lay mel? Jigéen da nga ko daan takk, xoola, am caaj, ki koy takk ci boppam am valeur. Mais am na nu xam ne boo ko defee sa bopp, ku la takk amul ndam, ku la takk amul ndam. Boo gisee ñu ciy wax ñun, gis nga l'islam diinay fàttalante la, kenn ku nekk yónnant nga. Yii mooy yan, yii mooy yan. Ba pare boo demee da nga fay fekk ay paa ñuy laayam laayam yi, di fa fekk ay meer ñuy laayam laayam yi, fekk fa ay xale ñuy laayam laayam yi, fekk fa ay moroomam ñuy laayam laayam ci lan? Xoolal loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent, neexul Yàlla, neexul yonent. Xanaa sëy sax boo ko tasee di nga toog 4 weer ak 10 fan.